Ndaxte femme bi ma nekkaloon dafa dem ba regg, jël sama alal yépp, tàppaas ma ba pare ñaan ma divorce.
Jëkkër njëkkante jëkkër njëkkante bi jëkkër ku am loo ci wax bi jëkkër.
Buy ñëw ci yow, bien bu mu la fekkal da ngeen di signer. Su fekkee ni moom moo la bëgg a tàppaas ba génn ci sëy, buy dem du yóbbu dara, comme nam fi ñëwee woon rek lay delloo. Te lépp loo xam ne metti na la, nanga ko ci dolli. Tey nag ñu dem ma wan leen jigéen ñi nga xam ne dañu ñëw pour sëy ak yow lekk sa xaalis, ak ñi nga xam ne dañu ñëw pour sëy ak yow te Yàlla rek tax. Ndax nag dafa bari loolu jigéen ñoo xam ne bu ñuy ñëw intention bi ñuy am du pour sëy, dañu ñëw pour poqate li nga am dem. Kon ñu dem ñu xool.
Waaw, Maître Maimouna, di la wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naan la marxaban, di kontaan bu baax ci sa teewaay, ndax keroog bi ma wootee ci sa live di ñaxtu ci li nga xamante ni yépp dal na ma ci sama mariage yu njëkk yi. Ndax xam nga ni njëkk naa marié, ndaxte femme bi ma nekkaloon dafa dem ba regg, jël sama alal yépp, tàppaas ma ba pare ñaan ma divorce. Maître Maimouna, boobu rek yamu ci de, ma ne déet waay, ma jël une deuxième. Kooku jàpp ma di ma tromper gauche ak droite, yëguma ci dara.
Est-ce que
Moom tamit ba ma ko bertee mu xëy ñaan ma divorce, jëlaat sama alal yépp ba deseetuma dara, ñaar dërëmu Mali deseetuma ko. Ci noonu laa ñàkkee yaakaar, fu ne ma dugg fa génn, sikaatoo sikaat, lu ne def naa ko pour sama xel bi mën a dellu siwaat, ndax li ma dal dafa metti. Ma ne bii paa Yàlla baax na, peut-être dinaa am chance daje ci ku baax. Ci noonu laa gisee sa live. Ma ne nag jot na ma laaj koo xamante ni nii xam na te dina ma mën a gàgganti, jox ma ay solution.
Est-ce que sëñ bi de xam naa ne dund nga lu metti, waaye ñi may wax seen problème ci dund ju metti du ma ne guléet, waaye nañ dolliwaat sant Yàlla bu baax a baax, ndax problème bu am am na problème bu ko war a mën a résoudre ca wet ja, mais ci kaw dal, ci kaw dal amul loo mënta am. Ah, déglu naa la nag bu baax a baax. Conseil bi ma la mënti jox lenn la, mooy balaa ngay jëlati benn soxna na nga xoolaat sa bopp bu baax, defar sa avenir bu baax ba toog ba nekk. Te it suñu dëkk bii dafa am ay loi, ñépp la fi nekkal, muy góor muy jigéen, waaye dafa am leneen loo xam ni indi nañ ko fi, muy contrat prénuptial. Contrat boo xam ne la balaa ngay sëy ak sa soxna teg ko ngeen waxtaan ci. Mooy lan? Buy ñëw ci yow, bien bu mu la fekkal da ngeen di signer. Su fekkee ni moom moo la bëgg a tàppaas ba génn ci sëy, buy dem du yóbbu dara, comme nam fi ñëwee woon rek lay delloo. Te lépp loo xam ne metti na la, nanga ko ci dolli.
Ah bon? Ba ci sax bu xëyee Paas ma ñaan ma divorce, ndax loolu mën naa ko cee bind?
Dolli ko ci.
Bu xëyee tamit def lu ko neex, trompé ma, ndax loolu war naa kaa bàyyi mu toog?
Dama ne dolli ko ci.
Beneen bi, mu def ma violence conjugale, dóor ma, dem feneen wax lu ko neex, ndax loolu dina nekk loo xam mën naa kaa baal?
Contrat boobu nag c'est valable pour yéen ñaan ñëpp. Lenn rek nga mën a def mooy nga fexe invité ko, ngeen toog waxtaan, nga tegal ko contrat bi li nga bëgg. Su ko nanguwee, xamal ni kooku pare na pour sëyal, mais su ko nanguwul nag, xamal ni kooku dafa ñëw pour lekk sa alal.
Jërëjëf ci xelal bi nga ma xelal nii. Lii su ma ko amoon bu njëkk, kon problème yi yëpp duma ko am, mais Yàlla baax na, naa ko appliqué.
Jëkkër njëkkante jëkkër njëkkante bi jëkkër ku am loo ci wax bi jëkkër. Ay bébé, dama kontaan. Non sérieux de, ba ma waxee nouvelle bi sama xol bi dafa sedd. Ba ma waxee nii ma damay ñaan si, oh mënuma gëmee lii. Non, xale bi bëgg naa ko man. Yow lii moo tax man ma bëgg la. Danga ma respecté, danga ma jox sama cër, danga ma bëgg, danga xam man li may jar, xam sama valeur. Sama papa, sama yaay, sama bàjjen, sama nijaay, sama tante, sama xarit yi ñëpp kontaan. Sac, dàll, pochette, yére, lépp laa pare bébé. Instant yi je suis tout à toi, yow rek laay xaar nga dëgg bal bi def affaire yi ñu kontaan naaw.
Oui ma.
Naam bébé.
Naa ci yokk loo musta xalaat. Toogal aussi, toogal, toogal bébé, toogal, toogal toi aussi.
Bébé xoolal robe bi laa commandé 750 000. Dem naa Dubaï wax kii Khadija ne ko na ma fa commandé ay jaaro boucle d'oreille ah yi rafet ne 1 million. Oh saag ak dàll Dubaï ak Turquie. Oh valeur bi nag inestimable, 300 000. Oh papa, sama anytime bi lépp pare naa ko instant yi moom. Wuu dama kontaan. Oh bébé, yow yaa ma teral, dama kontaan.
Jaral nga ma lu ëpp loolu.
Oh merci beaucoup, instant dama kontaan.
Xoolal, yokkoon naa la ci lu dàq loolu sax.
Lala.
Dama ci dolli contrat prénuptial. Xanaa kontaan nga?
Contrat
Prénuptial. Maa ko ci dolli.
luy loolu, luy loolu?
Waaw, gis nga bébé, contrat prénuptial bi dañu war a tomber d'accord sur beaucoup de choses, ndax dara ump la ni avant ma lay rencontrer jaar naa ci yu metti, ba tax na j'ai pris cette décision et je veux le prendre avec toi.
Mais papa, nañu waxante dëgg, contrat bi ngay expliquer nii pour lan la? Pour suñuy voyager wala lan? Comprendre ak suñuy jaar-jaar tamit, nañu waxante dëgg nag. Nee naa la bokkuma ak ñooñu. Toi aussi say ex, say ex nañ, say ex femme, say ex femme nañ. Instant yi da nga am Khadija tout fraîche, tout neuf pour toi. Lan la? Man bëgg naa la ngir Yàlla rek a tax, bëgguma la ngir sa alal, dama la bëgg ngir Yàlla rek a tax. Loo coupé ma baatare, man ak yow c'est pour la vie, pic ak pelle, pour le bonheur et le malheur. Bébé, toi aussi ngay wax ko contrat, man tiit naa sax. Contrat wu lan? Ah ay yooyu waay.
Xam nga nit balaa ngaa dem guerre da ngay waajal sa bopp, te ñun lii ñu jëm nii yaa ko waxal sa bopp, pik ak peel la. Contrat bi du lenn lu dul lépp lu nga xamante nii day indi divorce wala loo xamante nii tey jarul fa ginnaaw jàmm ak salaam kese la. Lépp lu nga xamante nii ci sëy bi danga ma nar a xëy tàppaas ma wala man ma xëy ñaan la divorce, loolu noonu yëpp dañ koy bind ci papier mu leer. Booy dem doo yóbbaale dara.
Du xaalis, du alal, du lenn loo xamante nii di nga ko yóbbaale.
Amoo confiance man xanaa li nga bëgg a wax ko, parce que yaa may tuumaal. Yow duggaguñ ci sëy sax nga may wax ko alal ak xaalis ak kenn xamul. Toi aussi, waxtaan bi su neexee rek nga yàq ko.
Mais yow, lan moo fi indi changement d'ambiance bi brusque?
Ay contrat ak i xaalis. Je t'aime pour ce que tu es. Yow dama la bëgg ngir Yàlla rek tax, mënoo gëm loolu.
Gis nga, je t'aime du lu ñuy lekk.
Waaw.
Ay je t'aime du lu ñuy lekk de, looy wane la. Te tey jii sa comportement bi nga def nii, waxaguñu pirip sax nga commencé nii. Yow mii fañ jëm maak yow ndox amu fa. Te yow sax yi nga seete nii yëpp, sa pariru or 1 million bi xaalisu kan lay jar? Sa cheveux bi ngay tudd xaalisu kan lay jar? Saag yeeg dàll yi ba ci anytime bi nga wax ci poosu kan lay génne?
Évidemment yow xanaa. Toi aussi.
Yow bu dee loolu ngay séentu te bëggoo signer contrat, tey wane ne yow bëgg taxulaa jóg. Te man loolu li ngay wax ni yëpp gisuma ci sama bopp benn yoon.
Franchement yaa ngi may bëgg a énervé nag ak contrat. Franchement bu yàq waxtaan bi, s'il te plaît rek.
Ba njëriñ la ma am? C'est toi qui en profite, man lan laa ci profité? Te yow yi nga wax ni yëpp amul benn boo xamante ni amal nañu njëriñ ci suñu avenir biñ bëgg a construire.
Waaw, léegi yow lan nga bëggoon? Non, explique-moi léegi lan nga bëgg, wax ma ko. Contrat bi nga bëgg ñu signé ko. Ok.
Bien sûr.
Nañ ko signé pour un an nga may ma jaam.
Un an?
Waaw.
Contrat bi c'est pour toute la vie, pic ak pelle.
Dégg ma.
Ma ni la pic ak pelle la.
Yow humiliation bi war nga ma ko mën a teg ay contrat un an à vie. Eh man signé wu ma lii, digaalewu ma lii ak yow de, ok? Signé wu ma ko tey, signé wu ma ko ëllëg.
Kon yow kafoo?
Si, te mariage bi dañ ko def.
Bii mariage kañ dootul amati. Contrat rek ci lay bokk.
Yow xaaral rek, su ma la yóbbee ci sëriñ di nga xam lépp dëgg la, dootoo ma waxati waxu contrat, di nga xam luy contrat yow.
Te nga xam ne boo indee sëriñ sax ma dolli ko ci. Te yow fi mu ne nii dama laa suur këll. Attroupement bi ma wan nii, yow du kuy du koo xamante ni pare nga pour sëy. Pare naa si. Yow boobu nga dem jël say dëbës nga dem sa yoon.
Ñoo ko gisandoo, ndax jigéen ju baax ñu war la jël soxna nga doxalee nii nga doxalee, kooku du jigéen ju baax, kooku kay dafa pare pour lekk alalu waa ji dem yoonam. Ba tax na ubbi leen seen nopp yi bu baax, ngeen xëppi seen bët yi te utiliser seen cerveau yi pour ngeen xam jigéen ju baax. Ba tax na ma leen di ñaan yéen samay xarit, samay soppe, ngeen di partager, di aimer, di abonner ngir suñu doomu jigéen yi mën a fonk seen jëkkër yi te téye leen. Merci.